Bërigo maa ngi tudd Mbaye Ndiaye, maa ngi ñëwoon fii Ndakaaru pour daan sama doole quoi, jaay ceinture, ceinture laay jaay, mu ngi nii, bagage yaa ngi nii. Man maa ngi jógee Pikine, maa ngi jógee Pikine télé bu mag, maa ngi xëy fii Liberté 6, passe bi 200 lay passe ñëw pour liggéey si fii. Mais yoon moom dafay xat trop, parce que bala ngay egg si fii ay midi 11 heures jot, doo mën a ñëw pour ndekki ak embouteillage affaire yooyu. Bala ngaa dugg si marché bi, bala ngaa dugg si marché une heure jot, maa ngi dugg moom ba booba léegi. Sa ndekki bi dafa seer, ay mu ngi leen may ne 100 francs lay jaay. Xam nga loolu yëpp suñ doole ak fa quoi. Kon bëf.
Mburu bi 300 la.
Mburu mi 300 la, affaire yëpp yokk na daal bilaay. Te loolu nag métti na trop si ñun ambulant maan yi. Waaw, ba ñu ñëw fay dugg si marché bi, soq ak sax duñ ko def, bëgg jënd añ, bëgg jënd reer, xam nga loolu métti na. Voilà, wala jox baay ak yaay, chaque weer dañu war a envoyé dëkk ba, soo loolu lépp mënuñu ko am. Marché bi dëgër na trop, affaire moom si ñëpp la quoi, yaa ma gën a xam affaire yooyu. Fi duggee wala ñoo soxee bi yàlla xam, dañuy dugg lu man une heure de temps, benn client ñu waxaale, wala boobu bu ñu ñëwee ay prix bon la ñuy waxaale, ay 100 la ñuy fay, ay 300 yu kenn xamul. Seen ñu ko jaayee 1000 francs, gars yi dañuy fay prix bon. Lance BRT tamit lu bëri la yàq, lu bëri la yàq si marché bi. C'est que marché bi da ngay xëy bala nga soxee ko yàlla xam bilaay. Ak ni muy demee, am na nu muy demee sax doo soxee, ni ngay ñëwee noonu noonu ngay ñibbi waatee, bëgg a jënd añ, bëgg a jënd reer te doo soxee ko. Ay noonu la fa demee nag. Ak taw bi, affaire yooyu, taw bi lu bëri la yàq si marché, parce que day ñëw di xëy si yàlla ji taw, duñu sax liggéey, dañuy xëy defaraat suñu bagage dem ñibbi, bëgg a jënd añ, bëgg a jënd reer, loolu lépp si la bokk. Ñun dañuy dem ba town fële di jënd bagage, mais bagage yi dafa cher trop, 4500 la ñu koy jaayee, 4500 la ñuy jaayee seen prix. Boo ñëwee fii client yi lu bon la ñuy fay, ay 100 la ñuy fay, ay 300. Xam nga loolu doo ci mën a génn, rarement nga ciy génn, rarement ngay jaay am lu am waajaale 15 000 sa boo si génnee añ beeg reer bi, frais ndekk yooyu mel noonu, doo ci génn quoi, doo mën a jenc lu bëri. Bagage cher na trop, 3000 la ñu ko jaayee, 2500, 4000 wala 5000 sax, bagage dafa cher bilaay. Noonu la fa demee nag. Moo tax ñu jógee dëkk pour ñëw fii pour daan suñu doole rek, pour bañ kenn yeb ñu. Moo ko ñu dugg si kay di sàcc, di tuux, di naan sàngara, affaire yooyu yaa ma gën a xam. Ñu ngi lancé Macky Sall, président Macky Sall, mu jàppale ñu bu baax a baax ak gars yi borom alal daal. Ñu ngi lancé ñëpp ñu jàppale ñu si, ñu jàppale ambulant maan, parce que ambulant maan yi sonn nañ trop bilaay. Dañuy dugg si marché, pour ñu soxeeku sax, pour ñu soxeeku sax dañuy sonn. Wóor na, bëgg jënd añ, bëgg jënd reer, bëgg a paas dem ñibbi, bëgg a jënd bagage. Sama dëkk bi mu amul xaalis, noonu la fa demee, mooy loolu.
Salaamaaleykum, waaw, maa leen di nuyu. Man maa ngi tudd Cheikh, di doomu Sénégal, dëkk fii Sénégal, sawar pour toog Sénégal liggéey. Bàyyeekoo nag dëkk bu ñu naan Mbour. Mbour nag nekk ci côté Dakar, entre 80 kilomètres ak capitalu Sénégal Dakar. Fa laa bàyyeekoo, jóge fa ñëw fii Ndakaaru di daan sama doole. Waaw, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Maintenant nag bëri na ay difficultés yu ñu fiy am, comme Ndakaaru ak jóge sa dëkk ñëw Dakar. Tey par exemple amoo fi famille, amoo fi dara, nar a jaayante pour fay sa location, pour liggéey am sa teranga, pour liggéey gagner sa bénéfice. Loolu bokk na ci situation yoo xamante ni métti nañ trop trop trop, parce que location bi daf fee seer fii ci capitale bi. Gis nañu yooyu di ko naqarlu nag, ndax tey boo jógee sa dëkk ñëw ci beneen dëkk di liggéey, te dëkk bi nga ñëw di liggéey daanaka ci Sénégal la, te ngay doomu réew mi, war nañoo gën a dayal mën a jaayante ba wàññil ñu wàllub locataire beeg dundin bu métti bi. Ñun daal yooyu gis nañ ko ci ay jafe-jafe yi nga xamante ni gën nañoo métti. Te it di ñaaxaat askan bi ci wàllub éducation, ci yar bi ak teggin bi, parce que loolu tamit doon na lu am solo, ndax doomu aadama saa yu génnee ci dëkk ñëw ci dëkk ci doomu dëkk bi, même bu doonul doomu dëkk bi sax, mais accueillir dafa am solo daal. Accueillir dafa am solo ci koo xamante ni aventurier la. Waaw, jënd bi ak jaay bi ay jamono gënoon na yamb ci jënd bi ak jaay bi, mais ci commerçant jënd ak jaay lu koy gën a arranger mooy transport bu seerul, dundin bi seerul ci moom, jënd bi ak jaay bi day mën a dox ci côté am. Mais clients yi nag parfois dañ leen di comprendre, ndax léeg-léeg nga seen benn client boo xamante ni balaa muy jënd benn affaire foo mu waxaale lu bëri, waxaale jël temps bi nga taxaw di waxaale client pendant 10 minutes wala 5 minutes maximum pour benn objet mënu koo jaay. Mais loolu lu ko waral nag, lu ko waral mooy client nit ñi ñoo amul xaalis. Mais ñun nag nga xamante ne en tant que des commerçants Nekk ci dëkk bi di jaay, dañuy comprendre loolu, comprendre leen, xam ni dëkk bi nag moo toll foofu. Amaana nag peut-être dëkk bi développé wul boobu développement, mais dañoo nekk ci ay travaux, nekk ci ay defar yu ndaw yi nga xamante ni ñu ngi koy defaraat dëkk bi. Comme que nag dëkk bi bu ñu nekkee it di defar lépp, fépp mënut a baaxandoo, parce que kuy defar ku nekk faw nga am loo yàq ngir mën a defar, ndax jamonoy defaraat lañ toll. Defaraat nag yàqu yàqu mënu cee ñàkk, donte yàqu-yàqu mënta ñàkk ci defaraat. Ñun it dañuy comprendre loolu, moo tax léeg-léeg affaire bi dina tar lool ci côté yi ñenn ñi, surtout ñun ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci jënd bi ak jaay bi. Moom affaire bi day xaw a métti si ñun, parce que bénéfice bi maximum tey par exemple war nañ cee mën a am 5 %, mais fu mu toll nii ak situation bi nii dëkk bi di doxee, li ñuy gagné ci commerce bi day doon ay 3 % quoi. Mais métti na lool, mais ñu ngi sant. Métti na loolu, ñu ngi sant. Bénéfice yu ñu am nag ba fii ñu am fitu toog suñu réew pour liggéey, bénéfice yooyu mooy tey par exemple du ñu am séparation entre famille quoi, ndax loolu tax na sax lu gën a tax ñu toog fii Sénégal pour jaayante pour liggéey. Ndax tey booy liggéey di gis sa yaay, di gis sa papa, loolu moo lay bàyyi ci dëkk bi, ndax dañ fay nekk ak suñuy frère ñi nga xamante ni dañuy dem ci yeneen i réew, génn suñu réew dem si yeneen i réew di liggéey. Mais ndeysaan am na ñoo xamante ni seen i kilifa, seen i waajur dañuy génn àdduna seen ginnaaw. Naqar boobu nag dafa métti daal ñun suñu gis-gis. Moo tax dañuy sawar daal pour toog fii Sénégal, donte bu ñu amul dara, parents yi daal ñoo ñu fiy bàyyi, parents yeeg ak bañ a séparé woog suñuy famille lu yàgg. Waaw, état bi dañ koy ñaanaat sax, ndax daanaka si ñaan ko lañ dëkk. État ñun dañ koy ñaan parce que ñun xam nañu ñun ñooy doomu réew mi. Tey ñoom bu ñu nekkee ensemble wala ñu nekk feneen di def seeni réunion pour protéger lu, waaye ñun it Sénégal nag ñëpp mënuñoo amandoo yenn moyens yi, peut-être dem jëli ji magasin, ndax di nga judd ci famille doo am ku la dimbali, doo am koo xamante ni da lay jàppale. Yow nga obligé ñëw ci capital bi, parce que ku sañoon doo lal ci mbedd, da ngay yor sa magasin yi tëjji tëjji, ndax lal ci mbedd bëri na ay problème yoo xamante ni dañ ko ciy trouver. Parfois nga dem jënd bagage ñëw lal ko, Yàlla ji di taw, bagage yi tawte. Kon foofu noonu dañuy mën a wax amul sécurité. Kon du suñu bénéfice à 100 %. Moo tax ñuy ñaax état bi, même bu fekkente ni ñun it pare nañu, ñoom jël nañu décision pour jëlee ñu fi, ñu yóbbu ñu ci yeneen anam yi nga xamante ni nañ fa mën a nekk di ci daan suñu doole te du ñu yàq dara loo xamante ni ci réew mi, ndax ñun dara yàq ñoruñu. Ndax saa yu ñu yeewoo ñu ngi xool lan la ñu war a mën a dem jënd ci commerçant bu mag bi, ñëw tegaat ko ci marché bi jaay ko. Kon ñun loolu moo ñu ñor. Moo tax état bi dañ koy ñaax mu xam ne ñun doomu réew mi lañu, te it newuñu fenn fu dul suñu réew, te ku nekk sa réew nag kenn waru laa bundu xatal. Waaw, donte it da nga fa nekk ci nekkin boo xamante ni it jaarul yoon, même bu ñu la ciy jëlee it nañ la ko jëlee ci anam boo xamante ni yow ñoom duñ la gaañ te yow it doo leen gaañ, parce que loolu daal doon na lu am solo, ndax BRT bi intérêt Sénégal la, intérêt askan bi la, intérêt ñëpp la, te ñun it ay doomu Sénégal lañu, dañuy kontaan bu ñuy gis ñuy liggéey suñu réew. Xam nañu nag am na yoo xamante ni mënta ñàkk daal, ñun yooyu xam nañ ko, am na yoo xamante ni mënta ñàkk, waaye tamit nag donte dóor dóor la, waaye it booy dóor say mbokk da ngay fexe daal ba bu leen dóor bu baax, ba bu leen dóor wala dóor boo xamante ni dañ ciy jëlee ay gaañu gaañu, waaw.
Salaamaaleykum gars yi, maa leen di nuyu di leen ziar. Bintu laa tudd, sant ñaa, dëkk Pikine. Waaw, fii nag moom pour li ngeen di laaj rek, ñun siis lañ nekk, fi la ñuy taxalee, fi la ñuy defee lépp, mais suñu jafe-jafe daal ñun mooy fii ñu nekk nii. Waaw, mooy fi ñu nekk nii ak chantier beeg yooyu, parce que boo xoolee fi ñu nekk nii xat na trop. Waaw, xat na parce que tey boo xoolee ay bu taw bu ñu ngi siis, ñu ngi rond point 6, fi lañ nekkoon bi ñuy xale ba tey fi la ñuy jaayee. Waaw, mais dañ ñoo jëlee léegi si marché bi, defal ñu beneen marché. Waaw, bi ñu defalee beneen marché, instant fii dafa xat, affaire yooyu noonu. Waaw, mais teewul ñu ngi taxale parce que dañuy bañ toog rek, dañuy bañ toog wala ñu bañ ñaan, moo tax ñu nekk fii tey di jëndee 10 jaayee 5, affaire yooyu noonu. Waaw, mais suñ jafe-jafe daal mooy ñu defal ñu marché. Suñ jafe-jafe mooy ñu defal ñu marché, affaire yooyu noonu. Marché soxla nañ ko trop ci fii ñu nekk nii, parce que da ngay toog jaay, du yàgg dara, gars yi fekk la fi jugaatal, affaire yooyu noonu. Soxla nañ fuñ jaayee ak tali bi. Waaw, booy xëy si da ngay sonn, booy ñibbi da ngay sonn. Waaw, circulation bi, paas yi seer na, 200 ngay fay booy ñëw aussi noonu, te balaa ngaa yegg si di nga naaje. Waaw, mais nag ñu ngi sant Yàlla parce que li ñuy liggéey ni mi ngi ñuy lu mu néew néew rek mu ngi ñuy may dara. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, ñu ciy teral suñuy waajur, di ci teral suñuy Waajur yu góor, mais buñ sañoon daal mu gën a avancé. Avancement bi nag mooy ñu defal ñu marché yu baax. Waaw, c'est Sénégal booy xool loolu rek mooy suñ problème. Waaw, te réew moom lu ñu naan ambulant moo koy doxal, te boo xoolee Sénégal lépp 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 ambulant la. Li may gën a wax sax, président mu jàppale ñu daal ci marché yi. Waaw, jàppale ñu ci marché yi, mais métti bi moom métti na trop. Waaw, métti na trop. Fii la ñuy nekk chaque jour, fii la ñuy taxalee chaque jour, ñu ngi fi. Waaw, chaque jour ñu ngi fi.